Asalaamaaleykum sama gars yi, bienvenue sur Wolof Tech. Te gars yi, dañ leen di leen vidéo ngir expliquer leen naka ngeen di utiliser multi fenêtre ci seen portable. Multi fenêtre mooy lan? Multi fenêtre mooy maanaam naka ngay utiliser ñaari application ci même écran bi. Sama gars yi, pour loolu, bala ngeen mën a def loolu, da ngay seen paramètre portable dafay mel nii. Bu fekkee seen paramètre portable mel na nii, di ngeen mën a def li may expliquer ci biir vidéo bi. Pour loolu, da ngay ñëw fii. Bu fekkee YouTube nga bëgg mu nekk ci biir, après da ngay ñëw YouTube, après nga génn. Su ma paree léegi, mun naa ñëw WhatsApp par exemple. Et après damay ñëw fii, ma ñëw WhatsApp. Et après su ma ñëwee WhatsApp, dama koy def afficher, ouvrir en affichage fractionné. Voilà, yaa ngi gis su ma defee nii, YouTube bi dafay nekk ci suuf, en même temps WhatsApp bi day nekk ci kaw. Pour loolu it, su ma neexee mën naa ko changer, ma ñëw def nii. Léegi su ma defee nii, damay def nii, ma duggaat ci YouTube bi ba pare. YouTube bi laay duggaat ba pare. Léegi ma génn. Su ma ñëwee, ma def nii YouTube, ma def ouvrir en affichage fractionné, après ma def nii. Yaa ngi gis YouTube bi mooy noonu ci kaw. Léegi fii dama leen expliquer njariñu utiliser multi fenêtre. Damay ñëw ci vidéo bi nga xam ne Cheikh Tidiane Gueye moo ko def.
Hey, bienvenue sur CTGH ngay désactiver.
Voilà, léegi damay arrêté vidéo bi ba muy doog a tàmbali.
Application WhatsApp bi. Ensuite léegi nga ñëw ci trois points yi nekk ci kaw. Ensuite léegi nga ñëw fii nii di paramètres. Ensuite léegi nga ñëw fii nii ñu bind discussion. Léegi fii nii ñu bind visibilité des médias. Fii nii ngay désactiver.
Alors sama gars yi, yaa ngi gis, c'est très facile. Su ma neexee, su ma bëggee xool naka lañ koy defee, damay dugg, dama koy def multi fenêtre rek. Lu muy expliquer directement, man moom lay def, alors que c'est très facile. Sama gars yi, fi leen yem ak yéen ci vidéo bi. Ma leen di wax ngeen abonné, ngeen like, ngeen commenter, ngeen wax lan ngeen bëgg comme prochaine vidéo. Peace.